Salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel CCB, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ngeen gën a abonné bu baax a baax te xam ne seen mbégte léegi mooy suñu yitte. Ñu ngi nuyu kilifay diine yi bu baax a baax, di nuyu kilifay aada yi, di nuyu sëriñu daara yi ak ñii nga xamante ni ñooy aar daara, waaye di ndokkeel bu baax a baax waa bitim réew te di leen gërëm, waaye di ndokkeel baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi ak ñi nekk ci marché yi ak oto yi, mboolem fu waay nekk di yëngu rek, ñu ngi lay ñaanal sa la nga yëngu, yàlla na la si Yàlla defal ndam. Di soññaat président Macky Sall, loolu nga xam ne génne na ko pour xëyum ndaw ñi, kenn ku nekk lam nekk di sa yëngu na ko dooleel ca loola moo gën, bu ko defee mu mën caa am ndam. Émission bu mag bii di seen xalaat nag commencé na, niñ leen koy waxee woon, léeg-léeg dañuy jox askan wi kàddu ñu wax seen xalaat, waaye léeg-léeg dañuy dem jëli kenn indi ko waxtaan ak moom ci réew mi. Waaye tey jii ñi ngi waxtaan ci Karim Meïssa Wade, ba tax na ñu jël koo xamante ni macha Allah mi ngi bokk si ñi nga xamante ñoo seq Karim Wade, dugal ko fii, fas yéene waxtaan ak moom si ay kàddu yu fasanti ko si kàttanu sunu borom, moom moomu di Serigne Khadim. Émission bu mag bii di seen xalaat nag, ki leen koy may mooy Baye Cheikh Fall. Ay numéro yi téléphone am ngi noonu, ngeen woo ko, tawat ko seen yitte, mu taxawu leen si, waaye mu saafaraal leen seen yitte jooju nga xamante ni amee ngeen ko. Lii bët bu set ngeen gis ko, teela boo xamante ni boo lekkee dara mu yeex a rees, da ngay lekk rek, bu dee reer ba noppi ataaya, añ ba noppi ataaya, kenn ku nekk war na koo mën a am ci ñun, rawatina kilifa yi. Bii nag boo ko dee naan, mille force la tudd, dafa baax lool si biir, day toppatoo sa biir, toppatoo sa fi nga xamante fi la lekk gi war a jaar génn, ndox mi war a jaar génn. Biir boo xamante ni xam nga ceeb yi léegi yi mën naa am ay xeer wala ngay lekk loo xamante ni toppatoo wuñ ko, kii fu mu ko fekk dana ko defar ba mu jekk, mu génne ko ba mu set wicc sa biir. Macha Allah, mi ngi tudd mille force. Beneen bi firi gént, yow mi am ay gént, wala yow mi nga xamante ni bëgg nga ñu leste xaaral la, wala yow mi nga xam ne da nga amee jabet, wala nga amee ndoxum siti, wala nga amee lii nga xam mooy asma, Baye Cheikh Fall Yàlla may na ko ci lool. Kon Sohibou Diop ki ñu war a àndal tey jii dañ ñu koy làmbal, bu ko defee ñu waxtaan ak moom si kii di Karim Meïssa Wade, ëllëgam si politique ak taxawaayam ci réew mi ak jafe-jafe yi nga xam ne jàppoon nañu nekk na ca ak jóge na ca, ak oto yi nga xamante ni andi na ko gouvernement bi bu fas yéene see ñu yaakaar ni war na see mën a teg loxo, bu dee si turu président Macky Sall la nekk wala boog turu Karim Meïssa Wade la nekk. Loolu dinañ si dikk. Di soññaat nag président rek, comme ni ma ko waxee woon léegi laata ki ñu dalal di ñëw, ñii nga xamante ni ñu ngi si réew mi doon ay tuut tànk di liggéey, ñenn ñi dem nañ si géej gi wàcc liggéey, ñenn ñi ay kilifa lañ, ñi ngi daw dépasse, na leen fekk ca la ñu nekk mu dooleel leen, moom président Macky Sall.
Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ku baax ki, noo def?
Ñu ngi sant bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa ngi en direct CCB.
Waaw, maa ngi nuyu waa CCBM. Di leen ziara bu baax. Di am mbégte bu baax ci ànd bi ñu ànd ak yéen. Ok.
Di la jaajëfal. Sohibou Diop moo nekk si xarale gi pour ñu mën a déggante, ngay jokkoo ak Baye Assane Mesare.
Jërëjëf suñu sooy bu.
Léegi ñu bàyyi la nga présenté wu, bu ko defee ñu dugg si waxtaan wi nga xamante ni moo tax ñu woo la tey jii. Nga présenté wu.
Waaw, comme ni nga déggee tur bi rek, Khadim Tall la. Dëkk Touba. Nekk membre ci secrétariat national bu Parti démocratique sénégalais. Nekk coordonnateur Union des Karims du département de Mbacké. Mouvement de soutien yi nga xam ne ñu ngi fii ci département bi di jàppale Karim. Présentation bu gàtt daal, xam naa noonu la fa demee.
Noonu la fa demee. Sëriñ Khadim, kon laaj bi nga xamante ni moom lañ lay njëkk a laaj ci réew mi fan yi, yëngu-yëngu bi fi am. Yéen naka ngeen ko dundee ak lan mooy sa gis-gis muy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr?
Waaw, yëngu la boo xam ne laal na Sénégal gépp, te mu newoon loo xam ne jàpp nañ ne mënoon na bañ a àgg foofu mu àgg. Ndax comme niñ ko waxee, ñaari doomi Sénégal la yu am ay jafe-jafe. Te loolu du ci ñoom ñaar la commencé te du yam ci ñoom ci ñaar. Kon jàpp naa ne buñ ko jàppe woon comme yeneen yi fi daan jaar rek, du am benn yëngu-yëngu bi ba li fi am lépp am fi, ba ay bakkan wadd ci. Ñuy jaale ñi nga xam ne seen bakkan wadd na ci, leen ñaanal njëggalu suñ borom, te Yàlla suñ borom yamale ko fii. Xañ na nag ci kaw ki mu dal la di président Ousmane Sonko, nekk koo xam ne ñu bari ci Sénégalais yi fi mu toll déggal nañ ko te ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye comme ni ma ko waxee rek, Adji Sarr aussi doomu Sénégal la. Kon ku ci nekk rek am na àq ak yelleefam. Li ñuy wax rek mooy nañu fexe ba diggante bi ñu doxal ci yoon, bañ ci jalgati dara ci yoon. Suñ ko defee, jàpp naa ne jafe-jafe du am, lépp dina teguwaat ci yoon. Sénégal moo ciy gagné, incha Allah.
Sénégal moo ciy gagné. Sëñ Xaadim, ñu gis ni am na ñu ni dox nañ ci tànk jàmm ba bëgg nañoo bàyyi mu sedd daal, dañuy bàyyi mu sedd. Ndax yow ànd nga ci ñu bàyyi mu sedd wala da nga ànd ci mu leer?
Waaw, xam naa ànd ci bàyyi mu sedd. Jàpp naa ne mooy li ma wax rek, bu ñu fexee ba lépp jaar ci yoon, président Ousmane Sonko mooy ëpp intérêt que mbir mi leer. Adji Sarr aussi, moom it mi nga xam ne dañ ko tooñ moom ci lim wax, moom it jàpp naa ne bëgg na mu feeñ. Kon suñ waxee dal get, jàpp naa ne président Ousmane Sonko ak li nga xam ne mu ngi ci kanamam, moom mooy gën a sàkku mbir mi leer pour deral setam. Deram set maanaam ni ko wolof di waxee.
Waaw.
Kon jàpp naa ne dalandi la ñu wax, mais ñoom ñaar ñëpp ci nekk bëgg na mbir mi leer, ba liñ ci ragal lenn bañ ci am daal.
Am na solo. Léegi bala ñoo ñëw si Karim, tey suba damaa xëy si xool si groupe WhatsApp yi ak Sénégalais yi nga xamante ni tase na ma ak ñoom, ñu ni Ousmane Sonko pëtëx mooy arrangement bu Karim Meïssa Wade. Beneen bi it Karim Meïssa Wade ñëw du arrangement Ousmane Sonko. Ma gis it waa Karimis yi ak waa Pastef tàmbalee sànnante ay xeer comme ni ko waa Pastef doon def ak waa réew mi. Loolu lu ko waral?
Waaw, xam nga politique moom ku ci nekk ak sa lecture bi nga ciy am. Waaye Parti démocratique sénégalais dafa nekk parti boo xam ne ay position da koy jël ci jamono ji mu ko war a jëlee. Su ko jëlee ba pare daf koy défendre nag, mu nekk luñ mën a expliquer. Président Ousmane Sonko, boo fàttalikoo ci ginnaaw bi ñuy waajal élection présidentielle yi, président Abdoulaye Wade bi mu ñëwee Sénégal dafa yëkkati ay kàddu yu rafet jagleel ko président Ousmane Sonko publiquement. Ci jamono bi mu ko doon waxee, jàpp naa ne candidat yëpp ku ci nekkoon bëggoon na président Abdoulaye Wade prononcé sa tur pour nga man ci profito pour dem élection. Ndax am na président Abdoulaye Wade ñoo xam ne moom la ñuy diglu ci politique. Bi mu agsee wax lu rafet ci président Ousmane Sonko ci ni muy doxee. Yemul foofu, bi mu ñëwee ba def tournée yi mu war a def, rencontré waat na ak président Ousmane Sonko, joxaat ko ay conseillers, wax ko sax ba ne ko fooy demati del ànd ak sa soxna. Kon jàpp naa ne Parti démocratique sénégalais amul kenn ci opposition bi koo xam ne yéene na la ngay fakkasol wala ngay dugg ci nag sudul noonu. Ndax ñun li ñu gëm, dañuy am suñu programme, ñëw présenté ko Sénégalais yi. Sénégalais yi xool, bu leen doyee ñu fal président Karim Meïssa Wade. Waaye bëgguñu faagaagal benn opposant pour jéem a placé wu. Loolu ay wax la ak ñi nga xam ne seen gis-gis ci politique dafa gàtt.
Waaw, sëñ Xaadim.
Waaye ñun, waaw.
Bu dee président Abdoulaye Wade dafa ñëw ni lii fi nekk baaxul. Am ñu taxaw ni ginnaaw li fi nekk baaxul, bëgg nañ ko fee jëlee. Moom doomam bokkut, moom it bokkul. Léegi candidat yi nga xam ne ñi ngi fi woon muy quatre candidats. Ñu ni benn bi baaxul, waa ñett yi baax na. Léegi ñett yi tàllal ko loxo ni ko ñëwal ñu jëlee fi li baaxul, mu lànk tëdd njaaxaanaay. Est-ce que du kon président Macky Sall moo complot, président Abdoulaye Wade moo complot askan wi pour joxaat président Macky Sall kàddu réew mi?
Président Abdoulaye Wade
Ndax su si àndoon ak benn candidat ba si Madické Niang, bu Abdoulaye Wade àndoon ak moom, am nañ yaakaar ni Madické Niang day gagné. Lu tax mu tëdd njaaxaanaay?
Xam nga li ma ne la, président Abdoulaye Wade ak Parti démocratique sénégalais, décision yi ñu jël, dañ koy jël ca waxtu wañ koy jëlee. Suñ ca paree dañ koy mën a taxaw leeral, expliquer sénégalais yi. Président Abdoulaye Wade bi mu ñëwee dana leen président Macky Sall préparé na élection yi ba pare. Parce que ñu ngi dem ci ay élection yoo xam ne amuñu fichier. Xam nga li ma la wax. Li ci waroon lépp ci procédure ni ñu ko war a waajale ba dem ci élection, lenn amu ci. Bi mu ñëwee na leen président Macky Sall préparé na ay résultats am ba pare, même suñu ci demee élection daf leen di gagné. Xam nga moom boole woon na ci ñun ñëpp, ndax opposition bi la doon waxal ci jamono boobu. Kon même suñu participer woon, lam doon wax, kon da ngay naan kon lim doon wax da ko doon wax nii rek, mais liñ doon wax lu mu gëm la, lu mu xam la. Waxantuwul. Xam na ne gars yi préparé nañ seeni résultat ba pare. Parce que élection dafa am yoon. Mais président Macky Sall xam na ni mu doon def moom.
Xam na candidat yi nga xam ne bokk nañ ci parti boo xam ne am na appareil yoo xam ne mën nañ contrôler lépp, mu éliminer ñoo ñëpp ci ay affaire parrainage ak yooyu. Ba mu defee loolu nag, ba mu tànn quatre candidats am, daan ne nag ñii lay demal. Xam nga kon injustice bi ak ñàkk a jaar yoon gi lu jiitu la élection yi di ñëw. Mais président Abdoulaye Wade moom la ko waroon ba mu ñëwee ci xam-xamam, ci expérience am, ci li mu gis. Bi mu ñëwee daf ko wax, tàllal loxo opposition bi pour que ñu ñëw ànd def bloc, xeex bi nekk benn xeex.
Am na solo.
Mais liñ doon gëm que ne président Abdoulaye Wade benn combat la am, muy dafay xeexal Karim Meïssa Wade. Fekk demewul noonu, parce que tey li ngay ñu bari li ñuy wax mooy dañ naan Karim Meïssa Wade jaay nañ ko doole. Jaay nañ doole Khalifa Ababacar Sall. Léegi nag tuur Sonko moo ñëw. Mais stratégie boobu la gouvernement bi teg.
Am na solo.
Te bi mu ko tegee ñun woo nañ leen ne leen nañ leen moytundiku lii, mais ñoom ñu am benn gis-gis que ne Karim, Karim, mais biñ paree ñëw nañ ci Khalifa, tey nee nañ ci Sonko la. Kon jàpp naa ne ñun li ñuy wax lu leer la. Tey am nañu dëgg ci yi nga xam ne mas nañ ko wax lépp depuis 2012 ba nëgë ni ñuy wax ak yow.
Am na solo. Waaw, sëñ Xaadim, ki nga xamante ni mooy Karim Wade, bi Yàlla dogalee ñoom ñu yër réew mi ba bàyyi réew mi. Karim génnoon réew mi, après ñoom ñu ni Karim kat dafa sàcc alalu askan wi. Fu ñu ko fekk dinañ ko jàpp. Karim ñëwal boppam. Bi mu ñëwalee boppam, ñu jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Ñu ni wër nañ ba sonn, gisuñu dërëm boo xamante ni amee na ko fépp. Ginnaaw bi ñu tëdd ba guddi, ñu génn Karim réew mi. Ba léegi xamuñu ci Karim lu mu nekk. Ndax mën nga ñoo wax maam bañ ko wooloo bi ñim ñëwee ba fi mu toll nii ci lu mu ne?
Waaw, Karim moom mu ngi ci jàmm. Comme ni nga ko waxee, fi nu jaar mooy bi nga xamee ne régime bi ñàkk nañ ko en 2012, ñu wax ne léegi dañuy def xawma réduction des comptes, affaire yooyu, comme ni ñu ko doon waxee sénégalais yi. Mais booba am na ñoom lu ñu gisoon que Karim Wade la ñu soxla woon. Ñu def mandat d'arrêt international lañ koy def. Karim bi mu jotee ci loolu, ci respecté gu mu respecté justice u réewam, respecté gu mu respecté Sénégal, dafa jóge Paris ñëw wuy si fii Sénégal. Bi mu ñëwee, ñu jàpp ko, tëj ko, def jox ko ñaari mise en demeure. Ba ni procédure bi demee, ba niñ ko àttee, condamné ko 6 ans, loolu lépp amul lenn loo xam ne jaar na ci yoon. Ndax wax nga ko ci biir ba fii ñu waxee yow, kenn mënu la génneel ne la Karim Meïssa Wade terrain yi moo tax ñu téye ko, wala appartement yi, wala lii wala lii. Kon ci injustice ak benn adversaire politique boo xam ne gisoon nañu ne li sénégalais yi foogoon, bu ñu demee 5 ans danañ xam ne la ñu foogoon amul, danañ gisaat ne Karim Meïssa Wade ak Parti démocratique sénégalais danañ mën a dellu si au pouvoir. Ñu ne kon nag nañ teg lenn pour faagaagal ko, jële ko fi. Bañ ko tëjee, mu am ak matam, nekk ci prison bi, tëdd ci 3 ans ak lu teg. Ñëpp jàppoon ne Karim Meïssa Wade buñ ko tëjee un mois dana sàkku que ñu génne ko wala mu saali daal. Mais Yàlla def na toog na ci kaso bi 3 at ak ngorom ak dignitéem, ba ni nga xam ne ñoom fexe nañ seeni fexe ba génne ko ci réew mi 2 heures du matin, ci ñàkk a jaaru yoon. Te nañu na ma ko waxee, bañ commencé ba niñ ko génnee réew mi, ay sénégalais yëpp xam nañu ne Karim Meïssa Wade dañ koo jaay doole génne ko réew mi. Waaye li am solo, mu ngi ci jàmmam, mu ngi dund ak sénégalais yi li ñu dund. Jafe-jafe réew mi mu ngi koy yëg, mu ngi ciy àddu, mu ngi ciy def kemtalaayu kàttanam. Ndax Covid bi nga xam ne jaar na fi, bi mu ñëwee àdduna bi yëpp jaaxle, ñu woote Parti démocratique sénégalais dem wuyu Karim Meïssa Wade ci test yi nga xam ne jox na ko Sénégal, toll ci valeur u 250 millions. Loolu lu fort la. Tey bu amul woon gëm-gëmu réewam.
Suñu Xaadim.
Waaw.
250 millions yooyu moom fu mu nekkoon? Gars yi wër nañ, gisuñu ko de.
Waaw, Karim Meïssa Wade daf daan liggéey. Xam nga Karim, président Abdoulaye Wade mooy waajuram. Jaarale ko fi mu ko war a jaaree, jàngal ko. Mu am étude yu leer. Pare dem di liggéey.
Am na solo.
Sénégalais yi wóolu président Ablaye Wade, jox ko réew mi en 2000. Président Ablaye Wade dem ba 2001, mu def appel, wax ne doomu sénégalais yi ci bitim réew di jariñ réew yi ci biti, nañu ñëw jariñ seen réew.
Am na solo.
Ci la Karim Meïssa Wade ñëw nekk ci wetu waajuram, Toog ci wetam. Bi président Wade demee ba gis ne war na ko mën a responsabiliser, mu jël ay poste ministère jox ko ko. Te tey ay la yéwén Sénégal yëpp gis nañ poste ministère yi nga xam ne Karim Meïssa Wade jaar na ci. Liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne def na ko ci énergie bi, gis nañ ko ci côté infrastructure. Kon jàpp naa ne ay la yéwén Karim li ko waroon def na ko. Liggéey na, Sénégal soxla na. Karim Meïssa Wade war na mën a génne ci xaalisu boppam dimbali Sénégal. Te tey bu ko Sénégal soxlawaatoon ci moom, état bu Sénégal soxlawaat ko, te mu jëm ci askan wi, Karim Meïssa Wade dina yëkkati defaat ko ci, ndax ci boppam la ko def.
Waaw, am na solo sëñ Xaadim. Si li ñuy jeexale mooy oto yi nga xamante ni président Karim Meïssa Wade yónnee na ko. Mel na ne kon dafa yaakaar ni élection yi di ñëw da siy bokk de ak campagne beeg yooyu. Loolu nu mu demee noonu oto yi, te nee nañ gouvernement bi moom mën na see teg loxo bu dee Karim a ko moom, ndax Karim daal lépp lu mu moom ba si test yooyu alalu askan wi la.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga nit ñi li ñuy waxal Karim wala ñoom li ñuy waxal Karim, loo ci xool rek doo ko gis. Liñ koy waxal lépp loo ci xool doo ko gis. Karim ci Parti démocratique sénégalais la bokk, PDS. Président Ablaye Wade mooy secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais. Oto yi oto la yoo xam ne parti bi moo ko moom. Te lii journaliste yi di wax ci 3 fan yi, oto yi ñuy wax nii jiitu na li ñuy wax. Jàpp naa ne yow bu fekkee ne bàyyi nga xel ginnaaw oto yi, jàpp naa ne gis nga ko, ñeneen gis nañ ko. Oto yi def na fi at. Oto la yoo xam ne parti bi moo ko moom, ci turu parti bi la nekk. Dañ cee fas yéene liggéey ci parti bi, waaye liggéey ci lu jariñ Sénégal, liggéey ci loo xam ne sénégalais yi danañu amaat ci ñun confiance, joxaat ñu réew mi. Fu ci sénégalais nekk ñu yéeg ci oto yi, déplacé wu dem ba ci ñoom, waxtaan ak ñoom. Loolu mooy solos oto yi, mais du oto yoo xam ne dañ naan Karim ma ko moom wala Xaadim ma ko moom wala.
Am na solo.
Parti bi moo ko moom.
Am na solo sëñ Xaadim. Beneen bi mooy télé bi ñu daan wax Canal Info. Boobu nee nañ Karim Meïssa Wade ko moomoon, léegi gouvernement bi nangu ko. Am na sax ñuy ruumandaan ni am na yeneen ñaari télé yu nekk Sénégal yoo xam ne nee nañ gouvernement bi ñu ko nangoo ñooña la ko jox, ñooña la ko jaay. Ñii naan da leen koo aal, ñii naan gouvernement bi da ko jox ñooñu nekk seen ginnaaw. Ñaari télé la yoo xamante ni jamono jii may wax ak yow télé yooyu ñu ngi dox. Nee nañ télé yooyu mooy Canal Info ga Karim Meïssa Wade moomoon, gouvernement bi nangu ko. Loolu loo ñu si mën a leeral ñu tëjee ko.
Loolu lépp ci tuuma la bokk. Xam nga Karim dañu ko jàpp, tuumaal ko, tëj ko, jugé ko. Kon sénégalais yi waratuñ woon toll ci naan dégg nañu ne Karim moom moom station sangam.
Ana télé boobu Canal Info anamu?
Waaw, loolu laa lay expliquer. Tey état bu Sénégal moo war a taxaw jàkkaarloo ak sénégalais yi, ne leen ñoo leen waxoon ne Karim lii, Karim lii, defar ay commission rogatoire yu bari, envoyé leen ci àdduna bi, ñuy topp Karim Meïssa Wade.
Jërëjëf.
Dépassé ci ay milliards. Kon nag jaadu na ñoom ñu war a taxaw ak sénégalais yi.
Leeral
ne lii lañ doon toppee ak Karim, lii lañ ci génne, lii lañ ci génne, lii lañ ci génne. Ñu ngi xaar loolu.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Doo ko gis, sénégalais yi duñ ko gis.
Jërëjëf, kontaan nañ ci waxtaan wi.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Kontaan naa bu baax yéen ñi nga xam ne may ngeen ñu mën a àddu bu baax a baax.
Incha allah, jërëjëf sëñ Xaadim.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñu doon bàyyi xel, di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte rek mooy sunu yitte. Mi ngi noonu. Kon gouvernement bi war nañ ñoo mën a leeralal télé boobu di Canal Info, ginnaaw bañ nee Karim Wade ko moom teg ko loxo, ana télé ba? Loolu lu ñu war a leeral la, incha allahu rabbi. Ñi ngi siy xaar gouvernement bi. Jàmm ak jàmm ba suba incha allah. Jërë ngeen jëf.